Ada Fass a ngi noonu ndeysaan, doomu Fass bi. Tey moo war a jàkkaarloog ak Coly Faye numéro 2. Tey 26 juin ndeysaan, xale baa ngi noonu Ada Fass. Bu jugee waa Fass jóg, bu jugee waa Colobane jóg ndeysaan, xale baa ngi noonu. Ada Fass a ngi noonu ndeysaan, ànd ak Jili Fass. La ilaha illallah. Hey Ada. Ada Fass a ngi noonu jëm ci mukaayam. Moo fi war a daje Coly Faye numéro 2 tey jii. Ndeysaan. Xale baa ngi noonu. Ada Fass mu ngi noonu daw jëm ci mukaayam ndeysaan. Gonek Fass gee ngi noonu bu jógee Colobane jóg. Mu ngi noonu ndeysaan ci mukaayam Ada Fass. Hey xale bi. Na ko lamb bàyyi xel. Ada Fass a ngi noonu ndee naa leen. Nekk ci mukaayam, nekk ci ay débat débam. Hey Ada. Hey bis bi. Tey digganteem ak Coly Faye numéro 2 la. Ada Fass a ngi noonu ànd ak ay mbokkam ndeysaan. Ada Fass mi ngi noonu nekk ci mukaayam di def ay débat débam di sangu. Ndeysaan solo nan ko faaru mbamba. Hey xale bu ma gisee sama xel dem ci Tafa Gueye. Su ma gisee sama xel dem ci Serigne Ndiaye ndeysaan. Ada Fass a ngi noonu ndeysaan. Hey lamba neex, lamba taaru. Xoolal ma xale bi la muy sangoo. Xoolal ma xale bi la muy sangoo. Ndeysaan. Hey sunu sport national. Ada Fass a ngi noonu du sangu. Xale bi nee naa leen na ko lamb bàyyi xel xale bi. Ndeysaan tey Jili bu Fass moo ko indi. Ada bu Fass a ngi noonu nee naa leen la ilaha illallah. Mu ngi nekk ci ay débat débam. Ndeysaan. Lamba neex, lamba taaru, ay sunu sport national bi. Tey ku ñëw ci stade bi bég nga. Ada Fass indi na mbooloo mu bari ndeysaan. Ba mu fi mujj mook Jokkel bu Fatick la woon. Waaye tey mook Coly Faye numéro 2 la. Hey Ada Fass. Xale bi li muy sangoo lii lan la? Ndeysaan. Hey lamb sport national. Nee naa leen Ada Fass a ngi noonu, xale bu Colobane bee ngi noonu. Goneb Fass bee ngi noonu, goneb Gueule Tapée baa ngi noonu. Nekk ci ay xarfa xuufam, nekk ci ay débat débam. Li mooy taaru lamb. Hey sangu na. Waaye ma ngay doxantu ji. Ada ngi noonu. Ada ngi noonu mbokk yi. Hey gone gi. Nee naa leen na ko lamb bàyyi xel. Bu jugee Colobane jóg, bu jugee Fass jóg, bu jugee Gueule Tapée jóg. Ndeysaan jiile ngi noonu jiili. Mu ngi noonu di ndeysaan. Mi ngi sato moo kot sam. Ñi ngi sato. Hey Ada. Ndeysaan. Lamba neex, lamb suñu cosaan. Fii ngeen koy am. Waa gis ngeen loolu ñuy taal ci kaw tribune bi pétal. Waa CNG nañ ko doon aaye ci lamb ji. Waaye gis ngeen xale yi indiwaat nañ ko tey. Ndax bu leen fàtte ni dimanche bee passé ndeysaan diggante Franc ak Sokh. Pétal bi dafa am ku mu wàccoon ci kawam ndeysaan, mujj ñàkk bakkanam, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Moo tax ñuy tere ku dugal pétal ci stade bi, waaye xale yi kenn mënu leen a tere. Lii dañ koy tere, CNG da koy tere ndeysaan. Waaye ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew bi, Coly Faye ak Ada Fass. Ñu ngi ci seeni débat déeb ñoom ñaar. Ada Fass a ngi noonu di wër. Coly Faye a ngi dox ndeysaan. Nee na ko affaire yi ci bopp la du ci gàllaaj. Ñoom ñaar daje nanu. Ada Fass romb na Coly Faye. Hey tey jii ngoon. Ngoon gi tey du yomb. L'expérience la contre la jeunesse. Coly Faye numéro 2, Ada Fass. Tey dimanche 26 juin 2022. Ci stade fii ci arène nationale. Hey Fekke TV kenn du ñoom.
Lu la réer ci lamb, demal fekkee xool ko fa. Lamb démb ak lamb tey, lépp la la fekkee di jox. May gërëm ña fay liggéey ndeysaan, sama caméraman Sil Badou Faye ndeysaan, le directeur Alaaji Makan, reporter bu mag bi, fils de Serigne Ndiaye. Ada Fass a ngi noonu.
Gars yi xam ñu noonu dañoo tere lii de.
Hey Ada Fass.
Depuis dimanche.